Kàddu gii ma leen waxoon fii di yéen waa Kees, na ngeen xam ne kàddu googu mooy sax ba faw. Kere fii bi sëriñ bi yónnee ngërëmam li, ngërëm loolee dama caa daal di joggi nag. Xam naa kanay sëñ Tuubaa, xam naa kanay sëñ Saaliwu Mbàkke, xam naa li muy dogg ci mbiri néew na. Dana la sant, dana la gërëm, waaye pajug aajo ngoo gi nag néew na bu mu ko waxe. Te kara wax na ko, ma xam ne tey jii ku nekk Kees ku ne na jàpp ne sëriñ bi fàggul nanu la Rasulullaay fàgguloon Sidna Usmaan. Sidina Usmaan leeral naa ko ba tàyyi, lu ne def na ko ci lislaam, waaye keroog ba mu joxee alalam la sallallahu alayhi wa sallam fanaane di ko ñaanal. Suba jot su ca suba mu ne ko saa borom nee na damm na sa xalima bàkkaar, duutu la bindal dara. Yéen waa Kees, loolu ngeen def sëriñ bi, loolu la dox seen digganteeg sun boroom, fanaanoo ak noon ba fajar, saa boroom jéggal na waa Kees, duutu leen topp dara. Waaw, looli na ngeen ko xam. Kii wax ak yéen ku dañ ci réer la de, ku dañ ci réer la de, ku dañ ci réeray wax ak yéen. Kees gii ma nekk nit rëwuma fi, te kat kañu gën a naw bu nu demee ci téere ma gàgganti ko. Kon man kenn rëwuma fi, néewu ma nag maa fi raw de, waaye kenn rëwuma. Ku kenn rëwu nag duutu jaayil, kon duma jaayil. Kon war ngeen maa xam. Kon lu ngeen seen ma nekk ca, ku bëgg njariñ na daw ñëw ca loola. Xawma nag ku bëggul njariñ, waaye ku bëgg njariñ na daw ñëw ànd seeg man ci sëñ Tuuba. Saa jëmmi bopp ji nag moom woowuma ci kenn, ndax lu jar woo nit nekku ci moom, waaye sëñ Tuuba de moom lu jar woo nit a nga ca moom. Kon nag ci sëñ Tuuba laa leen woo, nun ñëpp nanu ànd wujj sëñ Tuuba te liggéeyal sëñ Tuuba.